Di jàkkaarloog yéen mbokku internet du Sénégal 7 TV, sénégal7.com. Tey nag ñu jënoog Moustapha Gueye alias Mbaam. Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di sant, di sant àdduna, di sant kilifa diine yi, kilifa aada yi, di sant sama ñaari waajur, sama sëriñ sëñ Maam Mor Mbacke, yal na ko fi Yàlla bàyyi. Maa ngi sant ñëpp, sant diaspora, bàyyiwuma kenn, di sant ñëpp ñu may bëggee.
Alors Moustapha, nga jóge ci ay xat-xat, nekkoon prison. Ndax mën nga ñoo dikkal ci ban anam nga nekkoon prison ak ban prison nga nekkoon Sénégal?
Man jaar naa 100 mètres, prison yi ma jaar bëri na. Jaar naa 100 mètres, jaar naa Thiès, jaar naa Diourbel, tourné foofu noonu, ñëwaat daanu Cap Manuel. Si laa gisee ay tolof tolof yu metti foofu, yoo xam ne nii dañ kaa war a wax. Tamit yëmbal li ñuy dund tamit dafa tar. Dañuy xam dëgg ji, gis dëgg ji, duñ téye dëgg jooju noonu. Bëgg a téye ji nga xam ne nii moo la sa waay amul fenn. Ñi nga li ñu war a wax waxuñu ko daal.
Alors Moustapha Balla, autant pour moi, nga ni jot nga jaar ci prison yu bëri, ndax mën nañoo xam lan moo la mujjee dugal prison bu Cap Manuel?
Lan moo fa mujjee dugal? Sama équipe moo doon football naataange ak Farba bu yëmbal, ñëpp xam nañ ko. Ñoo doon football, man maa gën a weex dung si koñ bi nag, koñ bi ñëpp man lañ xam. Léegi nag ñu dem isaat, ñu dóor ñu 2-0, Farba dóor ñu 2-0. Léegi policiers yi dóor ma ba damm sama loxo bi. Si may dellu, dóor ma si biir isaat bi ba damm sama loxo bi. May wax ak ñoom naan leen: yéen da ngeen def ni tegaloon ko fenn, yéen waa zone dañ leen a wax man maay bandi koñ bi, wala yéen dañ leen a wax man maay criminel koñ bi. Ba heure bu ma ñëwee isaat, lu mat quatre semi tiim ma, bëgg ma di ma néewal doole. Masi bi passé, sama loxo bi lan damm. Man ba may rentré Cap Manuel di daanu, ba may fekk Cheikh Niass foofu, sama loxo dafa damm. Isa may dellu, sama loxo bi ñoom ñoo ma dóor ba ma damm. Ak leneen nag, ma ñëw koñ ba am xeex bu metti, sama arwaasiya yëpp dañ ko toj. Ba léegi nii buñ fa demoon da ngay gis arwaasiya ba toj. Barki Seexul Xadim, ba léegi nii buñ fa demoon da ngay gis arwaasiya ba toj. Ba léegi meer defar gu ko.
Alors ñaata temps nga def prison ci bi nga mujjee dugg?
Sama lii 3 mois la woon. Si laa demee xam lu bëri foofu, gis lu jelmaan di dund, gis ñoom ay malade yi nga xam ne nii dañoo ne war a gaaw a ci riche, génnee leen foofu. Ay malade yi nga xam ne nii lañ booy, ay ñi nga xam ne nii dañu dee, am na ñi nga xam ne ñoo ngi fii nii si hôpital bi. Si amee dër dañuy ni dóor a dóor a dóor a dóor ba booy xoolal duñ duróog nit. Te buñ ñëwee rek sànni la pavillon, xam nga pavillon, n'est-ce pas? Booy bu ñëw ñu sànni la pavillon. Mais beneen moom Cheikh Niass moom deewul pavillon.
Alors loolu dinañ ci ñëw.
Waaw. Isa amee dellu, booy bu ñu dóor ba nga gaañu yóbbu la pavillon. Loolu noonu daa am njëriñ. Booy ñuy dóor nañ ko bàyyi. Xam nga ne yow foofu yow doo fa dem, yow doo fa dem di yóbbu sa caméra bi. Da nga dem ko di fa yóbbu sa caméra bi. Dinañ la ko may. Duñ la ko may. La ñuy dund moo tar.
Alors kon da ngeen di jànkoonteeg ay jafe-jafe au delà de détention bi ngeen am foofu noonu?
Dégguma la.
Ma ni ci bu weesoo tëj bi ñu leen tëj foofu, dafa am yeneen ay toroxal yu ñu leen di def foofu noonu Prison bi.
Bu metti. Tey bu ma ñëwee, bu booy ñëwee toog ni tey si garab gi, kam ma ne laa waxee de. Bu booy ñëwee toog ni tey si garab gi, da ngay gis benn séeréer jógee fële. Booy jóge leen ñi si garab gi, tas leen, bugguñu ay mafia booy dajaloo si garab gi. Tey booy tey bu ñëwee, bu ñu féexloowul si garab gi, fa la ñuy féexloo? Cour bi nga xamee ne nii yow, cour bi xam nga ban heure lay commencé? Cour bi xam nga ban heure lay commencé? 10 heures jàpp lan midi, ñee génn, ñee buñ génnee dugg lan 2 heures, 2 heures, 3 heures la ñuy génnaat. Ñaari cour la la wax. Ñaari cour, ñii dañuy génn midi, ñii génn 2, ñii génn 11 heures si suba.
Dañ ko def deux groupes, ñii buñ génnee ñii dugg, après ñeneen génn.
Ñeneen ñi dugg. Loolu cour la. Loolu est-ce que ma ngi seen nooy ay nooy métti? Munu seen nooy ba pare añ di dugg samedi ak dimanche, te la ñuy jox booy dara baaxu si, la ñuy jox booy dara baaxu si. Lu taxoon si bi ko daan grève fan yële passé ne duñ lekk, koso bi dafa xat, dafa metti, ndax booy ni la ñuy toogee, seen tànk yi di neewi, kaña yi di la jaar fu nekk. Ah, ñu Sénégal la ñuy dund wala ñun bokkuñu si réew mi, te nit ñi ñoo ngi sàcc ay milliards te kenn waxu si. Li ñu war a wax dafa bëri. Si amay teelu koso bi nañ si gaaw wax, boo yaa ngi dee si biir koso bi. Man suñ si waxul, man damay si wax ba xëy dee.
Alors yow yaa ngi nekkoon Cap Manuel, ban chambre nga nekkoon foofu?
Man jaar naa chambre une, dem six, ñu yóbbu ma six. Ndax ba nee ba xam ne booy bii nii dafa dangereux, si lañ ma génnee une yóbbu ma six. Xam nga si une moo gën a mer si koso bi.
Chambre une moo gën a boobu day jël ay 300 personnes.
Ci benn chambre.
Si benn chambre.
Yaatu na.
Yaatu, yaatuwul, yaatu fii sax moo ko ëpp, fi ñu toog nii moo ko ëpp.
Kon yéen naka ngeen di tëddee ci biir chambre bi?
Dañuy paqueté ñii, yaa ngi may déglu, ñu dañuy di tëral nii. Paqueté leen, jël samay tànk puus, yaa ngi may déglu, jël keneen puus, yaa ngi may déglu, ba mu toll fii. Ñu jël li si des, xam nga li si des day bëri, ñooñu dañu leen di toogloo. Bu ñu leen toogloo moom dañuy dugal nii di xëcc, di xëcc, di xëcc, di xëcc. Am na garde yi nga xam ne barki Cheikhul Khadim, am na ñetti garde yi nga xam ne du ma wax seen tur. Ñu baax a ngi noonu. Heure paquetage war na Serigne Touba, dañuy tiim buntu in di jooy. Ah man su ma billaay walaay man naa bu naan man lii bugguma ko, mais am na yeneen garde yoo xam ne nii ay yeekatu pine lañ si biir koso bi. Bu chef de cour ñibbee, directeur ñibbi na, koso bi jàppal na jelmaan bu def sax lu ndaw, buñ la waree arrangé sax duñ la arrangé, dañ lay dóor, taqal la ay monet, sotti la ndox wala ñu mas la mataraak. Ndox moom ñu la sotti noonu ak mataraak boobu du ni problème. Ah leneen ak leneen si biir koso bi loo xam ne nii war nañ ko lijjanti. Baa ñun si Sénégal lañ bokk, ñun duñu ay étranger. Étranger lañu war a jàppee lii. Am na ñeneen ak ñeneen li nga xam ne ni ñoo ngi koy def te kenn waxu ko. Baa yow bëggoo tëdd sa biir ne kaña di la romb wala mbóot di la romb, isa ama déglu, wala ay business di la romb, wala ay gunóor ngay lekk ba si yàgg rek bàyyi nga gis ay gunóor si biir affaire lekk bi. Yow est-ce que yow mën ngaa lekk fii, yow gis gunóor si biir bool bi? Yow boo ko gisoon da nga koy tuur. Te booy bu nga gisee dañuy seet bi gunóor gi lekk lekk gi, ndax loolu lañ am.
Di ngeen nangu foofu noonu seen mbokk di leen indil ay ravitaillement, añ, reer chaque jour?
Dimanche ak samedi la, tey ak samedi ak dimanche.
Kon lan ngeen di dundee foofu noonu les autres jours?
Xaalis bi yow nee naa la bidigu koso li muy jaay, bidigu yéen nekk Europe sax duñ ko jaay. Bidigu koso li muy jaay, yéen nekk Europe sax duñ ko jaay.
Boutique bi nekk ci prison bi.
Prison bi la nekk Europe sax, bidigu mag yi nekk fi yëpp duñ ko jaay.
Mais prison bi ñoom dinañ togg ay lekk di leen ko jox.
Kan mooy toggee lekk? Buñ toggee lekk, yow lekk yi xam nga la toll. Lekk yi ñu la toll nii, quatre personnes si bool bu toll nii, ñaari pot, loolu la mën a nga naan ndox xar yàlla. Boo yoree si xaalis si bitig bi, maire bi li muy daw dépasse si mbedd mi, maire bi li muy daw dépasse si mbedd mi pour dundalee ko njabootam, te yow da koy xaar si digg bi yóbbu 1000 francs yi koso, yeneen 1000 francs ñu téye ko si kër gi. Loolu du yoon. Sénégal nga ne am na loi. Yow tey bu nekkoon tubaab la tey jii, dama lay wax rek exemple, tey bu nekkoon tubaab la tey, kosoom demeewul noonu, du jël ay nit di leen paqueté, di leen paqueté, di leen paqueté, di leen paqueté. Ñun bokkuñu si réew mi. Pourquoi? Ñun si réew mi lañ bokk. Bàyyi nit ñi xam nañ dealer yi, nag yi mag yi xam nañ leen, dañuy gerte chaque weer. Jaakatu yàmbaa yi mag yi xam nañ leen, def katu ñaaw teef yi mag yi xam nañ leen, dañuy def chaque weer di joxe. Man banlieue laa dëkk, Yëmbal Sud, Yëmbal Nord, ba Diamaguène, luy dew xam naa ko, ba Kër Massar, ba fii ba Grand Yoff, lu fiy dew xam naa ko. Secteur bu si gën a ñàng lu si dew xam naa ko. Ba Géejawaay gi xoolal fa laay yeewoo, la fay daw xam naa ko. Marché bu bees bu ñaan moo gën a ñàng Géejawaay ñàngul. Ba dañoo war a jàppale jeunesse bi.
Loolu moom yoon la, àq ak yelleef doomu aadama fu mu mënti nekk da nga ko war a jox. Mais dafa am lu spécial loo xam ne da nga ko dund foofu ci biir prison bi, mu di bi nga nekkee ci Cap Manuel, da nga bokkoon chambre ak Cheikh Niass bi nga xamee ni na ko Yàlla yërëm, génn na ci àdduna ci tar xar-xar yu métti. Alors yow da nga fa fekk Cheikh Niass wala yow yaa moo la fa fekk?
Non, man fa laa fekk. Na man dama damm ba may ñëw, yaa may dellu. Ñu tëral ko noonu muy toog toog. Xam nga yow ku sa tànk yi neewee, yow boo xamul boo jëndee dund bële na le ñëw fekk fee ay booy yi nga xam ne nii ñoom ñu sañ loolu, yow doo mën a toog. Cheikh Niass, xam nga ne yow bu ñëwee tànk yi neewi ngande yaram bi di neewi, ah kooku noonu léegi nga ne yow fan la deewee? Deewul si hôpital la, si biir koso bi la deewee.
Ñoom ñu ne hôpital Aristide Dantec la génnee àdduna.
Munul nekk jelmaani dañ leen rey ji nga xoolal ba Jurbel tëdd naa fa. Baye Mbaye li ma lay wax nii, pas Baye Mbaye am na ko fa deewoon si Jurbel bi si jëm boppam, ko si Jurbel moom may tëdd sama atu yàlla yi, ko si Jurbel am na ko fa dee wàcce liggéey. Yaa ngi may déglu? Pas Baye Mbaye moo ko dem julli jee, ñu dem sulli ji ko si armée Jurbel yi. Est-ce que xam nga ko yow?
Non.
Bu ma la ko waxaloon da nga xam.
Non.
Man li ma wax, li ma xam dafa bari, dama see dëgg. Lu tax ma dëgg si dañoo def lu ñaaw, ndax man dañ ma génneloo ay boy banditisme. Boo ko weetee nga tàppee 2STV, li ma lay wax nii war nga ko seetaan, mooy seen émission boobu ñuy def par samedi. Ñoom Sefia.
Ñoom am njaay ñu seeloo ñu ma génnee booy yëpp, indi booy jàmm gën yeeg booy géejewaay yëpp, dajaloo leen sama biir koñ ay guddi, ñu see fa lu toj.
Alors dinañ dikk ci loolu. Mbokku internet Sénégal 7 ñuy seetaan, ñu nar a waxtaanee ak moom Cheikh Niass, mu nekkoon benn émigré boo xam ne dafa ñëwoon màggalu Touba. Yàlla dogal mu am benn jafe-jafe ak benn policier, ci lañ ko daal di yóbboo fi nga xamee ni moo di Cap Manuel. Gannaaw bi ci la ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo aussi ci communiqué bi nga xam ne autorités yi def nañ ko, ñoom la ñu xamle moo di hôpital Aristide Le Dantec la génnee àdduna. Mais tey ñu jàkkaarloo ba tey ak Balla Gaye alias Mbaam, moom mu bokkoon ak Cheikh Niass li nga xamee ni moo di Cap Manuel. Moom mu ne ci biir prison bi la ñu la génnee àdduna. Ci yan circonstance la Cheikh Niass gaañoo, bu ñu sukkandikoo ci say wax, ci biir prison bi?
Man daal jàmbaar, li ma la mën a wax mooy Cheikh Niass si biir prison bi la gaañoo, gaañoowul hôpital. Yaa may dellu ragal nag day xañ a wërsëg. Man damay wax ne la Sénégal, Cheikh Niass si biir kaso bi la deewee, deewul hôpital. Bu nga déggee moo am, bu nga déggul moo am, ndax man li ma la wax laa xam quoi. Yaa may dellu, Cheikh Niass si biir kaso bi la deewee.
Yow lan moo la xamal ne ci biir kaso bi la deewee?
Si ku nekkul woon si biir kaso bi, xanaa ma nekkul woon si biir kaso bi.
Ndax Da nga ko jàpp wala da nga gis mu def dara wala mu xeex ak kenn wala?
Xeexul ak kenn, gëjëlante kenn, matalul kenn, xamul loolu. Bu mu ñëwee dañ ko waroon dugal kàmb ga fan noobu li nekk.
Fan mooy kàmb ga?
Kàmb ga mooy fan noobu li nekk, ñu yor xaalis. Ñi nga xam ne duñ dend ak baadoo lay comme ñun. Ñun baadoo lay ñi nga xam ne.
Kon dafa am traitement de faveur foofu noonu, ñi am xaalis ak ñi amul xaalis.
Moo am koso.
Ci biir prison bi.
Mooy daw koso. Am na garde yi nga xam ne dañuy tere ku apparaître si koso bi foofu noonu. Comme man am na garde yi nga xam ne dañuy jox, am na koo xam ne du mu tudd turam, mooy foofu noonu yor xaalisam day woote heure bu mu duggee cour day woote. Pourquoi kooku di woote te garde moo ko koy jox? Te garde boobu noonu, bërëb boobu nekk ci biir koso bi, moom moo yor dépasse am. Garde yi da nga yaakaar ne garde yi jël maa ne ñoo leen yore, ñoo leen garde yi. Bu cour ñëwee, bu tey jii samedi gii nga gis ni tey jii bu ñëwee, garde yi tey bu pom yi ñëwee, banane yi ñëw, da ngay gis nu ñu koy sàccee. Ay yére yi rafet, da ngay gis ñu koy sàccee.
Ñoom garde pénitentiaire yi.
Kon yow, kon léegi yow garde yi kam moo leen di jox lu ñu sañsee? Jël maa ne ñoo leen jox lu ñu sañsee.
Wala peut-être seen salaire bi ñuy am.
Ban salaire?
Bi ñuy am.
Non.
Bi ñuy gagné par fin du mois.
Da ngay jékki-jékki ñu indil benn booy sa kon Balla, ñu indil ko benn mbuusi yére.
Mun leen a solal.
Mu jékki-jékki ne man gisuma lii, gisuma lii, gisuma lii. Nga yaakaar ne booy ñoom ñoo koy jël. Du booy yi, ñoom la rek. Am na ñi nga xam ne garde yi nga xam ne jubuñu te da yéenewuñu booy lu jàmm. Booy bu ñuy gën di ñëw mu leen di arrangé. Déggoon mu la wax ne am na ñi nga xam ne xaw ma seen tur te bëgguma tudd seen tur. Ay garde la, ñoo ngi Cap Manuel, ñoo ngi may dégg bu baax. Yaa ngi may déglu. Ñooñu noonu li ñuy def booy dafa ñaaw. Booy bu si xeex duñ la may foo yàqee sa noq, da ngay ñëw ñu taqal la ay monet wala nga ñuy aj loola sa tànk si kaw.
Ci loolu yéen a ngi koy dund.
Booy di ko dund mu loolu tar. Xoolal jafe-jafe googu noonu ñu koy dund si biir koso bi. Booy li ñuy dund si biir, est-ce que xam nga lan ak lan la? Yow, est-ce que mën nga dem koso yow?
Non, te ñaanuma ko Yàlla tamit.
Ah, est-ce que mën nga dem koso? Boo demoon koso nag, boo ñëwee da nga xam ne yow booy bi li muy toog nii di wax, man li may toog nii di wax ñëpp xam nañu dëgg la. Man amul lu may triser ndax si koso dama see jaar, dama judd rek dem koso.
Alors ñaata jour nga def ak Cheikh Niass foofu noonu?
Cheikh Niass, man ak moom suñu jour yi yàggul. Damay ñëw mu dee ñu génnee ko ay 4 jours, waaw, mu dee ñu génnee ko.
Amuloon dara, amuloon dara aussi lu mu doon jàmbat loo xam ne yéen?
Ndax am na garde yi nga xam ne nii xam nañ ma, ndax booy dama ñëw rek ñi naan Balla Mbaaba ngi nii, ñi naan Balla ngi nii. Am garde yi nga xam ne nii dama ñëw rek ñu ma def fa ay 5 jours, ñu génnee waan ma néeg boobu noonu. Yóbbu ma 6.
6 la Cheikh Niass gaañoo.
Non, une. Man lañ génnee waat fa mu Cheikh Niass nekkoon. Ndax xam nañ ne booy bii nii day wax si ay télé. Ñu génnee ma foofu yóbbuwaat ma 6. Yaa may dellu.
Bu baax.
Man leen bu la ma yóbboo 6 tamit maa ngi jéem a ñaan pour génn employé. Xam nga la mooy employé? Mooy ngay jël di raxas affaire yi, wala ngay génnee bagage yi, wala ngay xool añ bi ni muy demee. May bëgg a dugg si waañ bi di xool ñoom la ñuy toggee añ bi ak ñoom yan produit la ñuy def si biir añ bi. Ndax añ bi baaxul. Añ boo xam ne ni yow tey boo ko teyoon si miir bi mu tafu, yow boo ko bu ñu la ko joxoon da nga ko lekk. Ah, ay soom bi nga xam ne nii amul fenn, da nga koy seppi ay, da ngay lekk di seppi ay gunóor. Di lekk di seppi ay gunóor.
Ci biir
si biir koso bi.
Te chaque jour même plat bi lañ leen di jox?
Non, yenn saa yi dañ lay toggal macaroni, yenn saa yi ñu toggal la petit pois, waaw, yenn saa yi ay ñebbe yoo xam ne ni amul kenn du ko lekk daal, kenn xamul daal ñu loolu daal Yàlla dong daal.
Ban heure ngeen di tëdd foofu?
Ban heure?
Kaso.
Yow buñ noddee gee lafu nga.
Ba ban heure?
Cour bi moom 5 heures lay jeex.
Yow bu ñu déggee ba nga reer ba pare da ngay tëdd. C'est télé sax, télé xanaa ay émission balance yi nii di daw. Gars yi mën a toog seetaan ko. Ndax dañuy bàyyi xel émission boobu noonu. Ndax moo leen si la ñuy si ndox, si la ñuy si lii quoi, si la ñuy jàpp. Ndax émission boobu noonu dañ koy jàpp pour di wax autorité yi ñu dégg bu heure bu garage ñëwee ñu jàpp si koso bi. Li ñuy bàyyi dafa teguñu ko fenn, dafa ndaw. Liñ bàyyi rek bu tey bu ñu bàyyi woon 100, am la jox misaal, lu ko ëpp a ngi foofu te bàyyiñu ko, lu ko ëpp bàyyiñu ko. Bu ñu waxee tey defar nañ koso Cap Manuel, wala bu ñu waxee defar nañ Sébikotane koso, suba suba mu fees. Ñi nga xam ne ni defuñu dara, ñi nga xam ne ni defuñu dara, dañu leen a tuumaal. Ay Amadou booy yi ma booy ay ñoom Moussa Tukulóor dafa mandi, waruñu ko tëj 2 ans barki Dembo Ndiaye. Du yoon.
Ci Mandi ci
Fallou moo ngi nii, magam bu jigéen dafa paralysé, 3 ans lañ ko tëj. Yaa ngi may déglu, yaayam xel mi dem na. Isi yaa may déglu, chef de quartier bi ñu dëkkal moo fay nekk di wooñ police yi, di dem si chef bi di tëkkale ay koñ, ñu naan suñ koñ naataange fa la bandi dëkk, Farba amul bandi. Loolu mënul nekk, mënuñoo séparer ay koñ, mënul nekk. Bu ba pare commissaire bi, commandant bi, ñu ku ñu jàpp su ñun doo wax, boo xëyee dañ lay defeere, bu la jàppee tey sax dañ lay defeere nii nii. Loolu fan la am? Dañ laa enquête. Yow mën nga xëy rek ñu jàpp la tey, ñu defeere la tey suba. Loolu fan la am? Loolu enquête ñu la enquête bu leer mooy dañ naan kii nañ ko përëx përëxee, génnee ko dëkk, di génnee ko fi sànq ko. Moo tax man sama lii bi ma jàppoon nii ma si Farba bi, dama wax ak ñoom si palaat si lii bi tribunal bi, wax ak ñoom dëgg ji. Si amee déglu, wax ak ñoom dëgg ji ñi muy dégg. Ñu leen yéen procureur ngi di procureur jaar sama tur ne ma Bala Mbaam. Si amee déglu, juge bi ne Bala Mbaam, mu ne ma looy def fii? Yow yaa nekkoon si 2STV bi doon wax booy naan ñun ay bandi lañu, du ñun daw ñu ragal ñu koso, ragal ñu dara. Ma ne ko nag demeewul noonu. Boo yoo nga gis dañu ne war a jàppale ñu liggéey. Buñ leen jàppale ñu liggéey. Ana Baye Daaru mi tax tey 2S toll foofu noonu mu toll ba tey ñu am lañu am. Ah, digoon ñu loo xam ne nii gisuñu ko, yàq suñu avenir. Booy yi woon émission bi, ñii ay 2 ans la, ay 3 ans.
Ñoom ñëpp dañ leen jàpp.
Ñëpp lañ jàpp. Booy jili barki démb boo jaay la ñëw, li ma naajee li ma teel a ñëw la sax, mais war dafa waroon na ñëw. 2 ans lañ ko tëj, garage moo ko bàyyi. Ah, moom ak ñoom kiruku ñëw nañ ak yeneen booy ak yeneen booy. Laay bu Sàndaka di jàpp suñu social tamit jaay ay yére. Laay bu Sàndaka di jàpp suñu social ñun, mooy jaay ay yére foofu noonu. Luñ def mu ñëw jàpp si. Xam ne ñun yëmbal lañ dëkk, te ñun waa yëmbal dañ police boobu ñu fa ibbil lan lay jariñ? Tey bu ñu ibbiloon tey ay magasin duñ liggéey, wala ñu ibbil ñu ay usine duñ liggéey. Police yooyu ñu dajale yëmbal si di boobu cinq police ñu fa dajale, lan lay jariñ? Police boo xam ne nii jëriñul dara lu dul sànq ay doomu jàmbur ci loo xam ne nii amul, loo xam ne nii dara amu si. Pourquoi ñun si réew mi lañ bokk, duñu ay étranger de.
Alors ma ñëwaat tuuti bala ñuy terminer. Cheikh Niass bi muy dugg ci kaso bi, gis nañ ko moom ci ay photo yu mu gis sax dafa daan takk ay chaîne en or. Ndax gis nga ni bi muy dugg mi ngi indaale ay chaîne wala?
Ay lamu, ay jaaro or si loxo bi, lépp lépp xam nga ne foofu dañ kaa sàcc, lépp lañ rocc.
Prisonniers yi ñoo ko jël wala?
Prisonnier yeeg bu nekkee tamit fii ak lépp garde yi dañuy sàcc tamit ay calalu jàmbur. Man maa ko wax, man am lu may ragal. Yëmbal tamit bàyyi noonu la demee. Ñun li ñuy dund dafa metti. Damay profité ci occasion bii, li ñuy dund dafa tar. Waa yëmbal li ñuy dund dafa metti. Policiers yi xam nañ jaaykatu yàmbaay, nañ leen jàpp. Si amay dellu, xam nañ ñi ñuy fay chaque weer 350 000, xam nañ leen, nañ leen dem jàpp ji tout de suite. Moo gën ñi nekk foofu di jàpp ñi nga xam ne ñooy dem si ñooñu di jënd ay taw ñu leen di jàpp bu ñu retourné. Policiers yi lu tax ñuy lu mooy ndeyu bàyyam ñuy toog gis ñuy jaay yàmba te demuñu foofu noonu jàpp leen. Yaa ngi may déglu.
Mais am na ñu ñuy jàpp quand même, ñoo xam ne ñu ngi nekk ci loo xam ni ne ba àndul ak yoon, ñu leen di jàpp.
Waaw.
Mais wala yow da nga gis ñeneen ñoo xam ne dañuy dil ak policiers yi?
Non, di la man sama man ñooñu damay toogal ñoom, man ñëpp laay toogal. Ñooñu nag dañu ne war a ñooñu nag ñoo fay indi jafe-jafe bi. Boo yëpp dañu leen a jàpp di sàkkatoo suñu booy yi. Lu tax te ñoom dañuy jaay yamba ba pare di cëppeelaan di seen biir? Lu tax loolu? Di cëppeel ay booy yi nga xam ne nii di leen jaay bal ba pare di yóbbu ay booy. Ku si mel ne booy ala acu lan la libéré 3 ans la libéré nii, mu ngi nii barki Dembo Ndiaye ma ba ma ñëw nii lañ ma wax ne dafa daanawaat si ñàkk fay la si yooyu noonu. Pourquoi?
Waa Yëmbal dañoo war a yéene seen biir jàmm.
Mais est-ce que jotul tamit yéen tamit ngeen xoolaat seen biir, xam ni yéen tamit ay kilifa ngeen, ay jeunes ngeen, war ngeen dem daan seen doole?
Mais tamit bu ma la waxee dëgg ne lay man dafa am loo xam ne dama ko war a wax te dama koy jàllale. Mais lu tax yow Yëmbal amul maire?
Yëmbal am na maire de.
Kan mooy fay maire?
Amul maire.
Kan mooy maire bi?
Amul maire.
Amul maire. Maire bi amul njëriñ. Xam lu tax ma ne amul njëriñ? Lu tax maire boobu du toog tey di waxal waa Yëmbal tey seen naqar ak seen tiis ak li waa Yëmbal di dund? Yëmbal dafa am maire? Yëmbal amul benn autorité.
Mais ndimbal itam na ca fekk loxol borom. Mais chaque jour yow, comme par exemple sànq ba nga maa lay dégg ci sa biir wax nga ni dugg nga, dem nga Cap Manuel, dem nga Rebeuss, dem nga Thiès, dem nga nangam Diourbel ak nangam nangam nangam. Est-ce que tamit jërut yéen tamit ci seen biir boo leen génnee ngeen jéem a formé waat, toogaat, créer seen benn entreprise bu ndaw, jéem a liggéey?
Créé nañ ko.
Mooy lan?
Mooy ñun booy yi nga xam ne ñooy dëngal yëpp, man mën naa leen libéré, ñu sécurité koñ bi ba Yëmbal dootoo fa dégg bruit.
Nga récupérer
tout de suite. Mais lu tax ñun amuñu autorité yoo xam ne ñun mën nañ ñoo jàppale si loolu noonu?
Jëm ngeen ci dox ay jéego di wax ak yenn ci autorité yi?
Loolu bu yàgg nañ si pare ba mu béykee doon na ko wax sa si mu nice, ku ko xamul dégg nga ko. Kooku la laay wax njëkk a fekk fii nii mooy géej ba géeju fii.
Malibu.
Non, Asberna. Moom la fa laay wax njëkk a fekk jël ko. Tey kooku njëkk a teeral Yëmbal. Man li may def nii yëpp si kooku laa ko gisee. Mu ngi Gàmbi, yàlla na ko Yàlla dimbali, yàlla na ko Yàlla suturaal ba Yàlla indiwaat ko fii ak ay njabootam.
Donc yow pare nga pour ñenn ci ñoo xam ne nekkuñ ci yoon bu jub, nga andiwaat leen ñu jéem a nekk ci yoon bu jub.
Su yoon su ma ko gisee suba ñu ne ñu autorité yëpp génn ne kat ah booy war nañu leen a jàppale kat, léegi nañ jéem a sécurité Yëmbal. Yëmbal doo fa dégg bruit, man maa la wax loolu. Bruit bu ndaw doo ko dégg Yëmbal. Waaye dama lay wax dëgg ne Marème Faye Sall ba muy campagne moom ak Waagaan, yàlla na ko Yàlla xaaraa àjjana. Xam nga Waagaan? Xam nga Waagaan?
Maa ngi koy dégg.
Waagaan ba muy ànd ak Waagaan di ñëw tey jii mën leen yóbbu si daara yi, boobu Laay Wade moo toog président bi, Laay Wade moo toog boobu nguur gi, boobu dëkk bi neex na, koso bi sax mën nga bërëngu, mën nga bërëngu, amul fees, amul dara, xatul, deful tous. Léegi nag loolu noonu mënuñu ko liggéey. Laay Wade loolu mu doon liggéey, lu tax amulul am? Ñu topp tubaab yi boo kañ? Dëkk bii dëkku Seex Ahmadou Bamba la. Dëkk bii du dëkk góor jigéen, dëkku Seex Ahmadou Bamba la. Ku fi yaakaar ne dëkk bii dëkku góor jigéen la, yaa ngi nax sa bopp. Du góor dëkku feek. Nañ jàppale jeunesse bi, bàyyi góor jigéen yi.
Alors Balla, li ñuy cërale woon ci waxtu jeex na, mais ban message boo amee, ban message ngay lancé ci ñi nga xam ñoo lay dégg ak autorité sénégalaise yi?
Waaw, di wax autorité sénégalais yi nañu jàppale jeunesse bi, jàppale ñi nga xam ne booy yi nga xam ne ni ñoo war a liggéey. Ñun bu ñu joxee tey jii ne tey bu autorité yëpp ñëwee, ku si mel ne Modou Mbène wala ku si mel ne Amadou Hott, xam nga ne Yëmbal la dëkk te moom kenn xamu ko biir Yëmbal, kenn xamu ko Yëmbal. Mais moom tey bu ñëwee ne Yëmbal la dëkk, bëgg a toogee benn côté bi ñu ko fay nax, ah tey kooku xam mu defarul Yëmbal. Te lii bañ sànni Yëmbal, te lii ko bañ sànni Yëmbal, bu tawee suñ kër yëpp ay taa. Kon xam nga loolu tëli dara. Yëmbal dafa tar. Am na fi nga xam ne bu ñëwee bu ñu dàq ji booy dañ fay dugg di damm. Boo seetaanee Sénégal di ko gis, wan naa ko waa Sénégal, booy bu ñu fa duggee dañ fay damm. Foofu dafa tar. Na buum yi bàyyi foofu ñuy dàq jee booy yi, ndax xam nañ ñuy jaay. Looloo gën a tax ma naan la buum yi xam nañ ñuy jaay, nañ dem jàpp ci ñuy jaay, bàyyi seen yooyu. Maa ngi sant sama adduna yëpp, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn, di sant waa Dakar, di sant waa Médina, di sant waa Rebeuss bu baax, di sant Yëmbal ga ma dëkk. Amul koo xam ne ni du ma ku ma santul damaa juum. Di sant adduna, di nan nañ jàppale nit ñi, bàyyi seen yooyu. Waaw, alalu adduna du dara. Ba pare Sonko nag, booy yi ngay xeexloo na nga ko bàyyi. Isa amee déglu, ñoo ngi jàpp booy
Ousmane Sonko dafa xeexloo kenn.
Waaw, moo fi indi seytaane gi, nit ñi di dee, indi invitation bi. Man du ma politicien de, man dëgg laay wax, man du ma politicien. Moom na bàyyi booy yi muy xeexloo si kaw télé bi. Yaa ma déglu, booy yi ñuy jàpp si biir xosé bi yëpp moo leen fay yóbbu.
Moom Ousmane Sonko.
Oui, ma bu nekkee nguur la bëgg, nguur kenn du ko amee nii. Nguur du nekkul dañuy faat ay baxanu jàmbur. Isa may déglu, ñun yooyu xanaa xamoo leen li Sonko waxee ak leneen ak leneen lu mu bëgg si nguur gi. Ah, kooku dafa bëgg a toog, ñun ñëppay dee, ñun ñëppay kilu. Xanaa yow da nga bëgg yow Sénégal nekk indépendance si boppam, ah, wala yow da nga bëgg yow Sénégal léegi robeele moom ko yow. Bu leen ko dugal sax seen xel mii, génnee leen seen xel mi si foofu, ngeen xamee ne baaxul.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu amoon mbégte doon dalal Balla Gaye alias Mbaam. Moom nag mu ngi nekkoon ci prison bu Cap Manuel.
Mu bokkoon fa chambre ak ki nga xam ne moo di Cheikh Niass bi nga xam ne émigré la woon, dikkoon pour Magal Touba, am benn problème ak benn policier, daal di koy jàpp ca fële nga xam ne moo di police bu Wakhinane Nimzatt. Gannaaw bi ci la ñàkk bakkanam. Autorité yi ne ci biir hôpital Aristide Dantec ci la ñàkkee bakkanam. Moom mi nga xam ni moo bokkoon ak moom chambre, nee na ci biir chambre bi ñu nekkoon, chambre une, foofu la mujjee ñàkkee bakkanam, di waxu nga xam ne moo di Balla Gaye alias Mbaam. Dikkoon na aussi ci tartar yi nga xamee ni prisonniers yi ñu ngi koy dund foofu ñi nga xam ne moo di Cap Manuel ak yenn ci prison sénégalais yi, di sàkk aussi ci autorités yi ñu bàyyi leen xel, ndax am nañ àq ak yelleef, ay Sénégal lañ, ay compatriotes lañ, ñu bàyyi leen xel. Di leen jox dig daje beneen yoon bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf.